Bandi dañoo koy bàyyi, kan nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, dañ ma koy bàyyi. Longo benn duñ la tëj, dañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ndax nga.
Abonné wu leen seen chaîne, bësal ami. Soo paree nga bës abonné, bësal atu benn vidéo du la raw, incha Allah.
Tey sama gars yi baay, xam nga nu mu demee nii tey. Xam nga tey fu ñu nekk tey moom seeni mbir moom tey dugaluñ ma si bàyyi. Te xam naa naa leen xaar fii rek ñu ñëw am luñ kose. Am naa lu ma gis tey, yaa ma gën a xam. Mais El Capo bi gisuma ko fenn. Ñoom ñaar ñëpp gisuma si kenn kenn. El Capo bi xam naa moo nga nekk fa mu nekk, xam naa lam jël a bëri. Mooy loolu. Day gens rek, foo ko fekk day gens. Mais xam naa man moom damay génn léegi am lu ma réglé si gàlle bee léegi. Mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Def.
El Capo.
Naka mu?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, lépp tawfeex.
Waaye sant baay.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaye cool kay, maa
Yaa ngi ci bagage yi de.
Waaye nu may def?
Ah, tey de gars yi maa ngi woon ci biir néeg bi tëdd. Ana mission bi?
Ah, yow kay laay laaj.
Mooy mission boobu noonu ma leen waxoon, kon mujjoo leen a génne résultat yi?
Non, non, génne wuñ dara.
Mooy loolu quoi, boobu noonu bu génnoon tey jii beneen laa leen di jox bu garaaw.
Mais tey am naa lu ma gis tey.
Ah.
Waaw.
Bu demee noonu
benn gaale bu nekk fii. Ñu pare ñu dugg fa am lu ñu fa jéem a récupérer. Gis naa fa dara.
Mais yow li nga gis moom baax na, lu assuré, lu dëgër la.
Waaw, man xam nga man booy du ma cuune.
Ah.
Lu baax laa fa gis.
Ah, kon baax na, naa la bàyyi kon nga reer la yaag sa waay léegi après ngeen.
Mais saay moom fu mu nekk moom.
Ah, sa waay de gaan moom moo xëy na sax léegi mu ñëw.
Moom leer na ma moo ngi liggéey. Sama kalpe bi dara nekk si. Wala gis nga tey xaalis yoruma si dara. Wala lii, xam nga lii boo xoolee. Gisoo ñaara si nekk ah lii.
Eh, sama yaay. Def.
Waaw yow.
Naka moom, El Capo?
Mais kaana gi lépp jàmm.
Waaw, nice kay.
Mais boo nag mbocc gi ngeen di si daara ji nag, pourquoi?
Non, yow booy xamoo, gis nga mbocc
yow booy bi bàyyi ba du ñu yoole gaan.
Non, kii mooy cuuj tuuti bëri pexe.
Cuuj.
Ah.
Waaw.
Mais naka mu yow?
Cuuj.
Gis nga.
Mais yow yaa ngi cool.
Mais ana kii bi wala tegaloon gaan?
Waaye kii man moom laa doon tegal El Capo nii.
Ah, réglé nga ko wala?
Waaw, réglé guñ dara, man maa ngi nii, sama kalpe baa ngi nii, dara nekku si, maa ngi.
Kon boog
sama koola maa ngi nii.
Waaw, gis nga de.
Sama baa ngi nii, dara nekku si, tey damaa coone.
Non, man am na business yu ma liggéey.
Yow li nga gis yow di ngeen ko mën a réglé yéen ñaar ak cuuj.
Lépp ma la wax.
Kon nag toogaay kon toogaay amul, du ngeen rek la jëloon ndax tey jii Am na ci problème bu rëy.
def ngay waxal de. Te kaw ba suuf, waaw.
Te loolu rek moo ñu ci mën a génne.
Wax nga dëgg de.
Cuuj daal.
Loo ngay demee de.
Waaw, gis nga, xam naa kon dañuy xëy yox rek.
Ah.
Yes, man yàgg na maa teg ñu leen tegal na set.
Waaw.
Waaw.
Non, dara du cool.
Da nga cuuj lim la wax yow.
No, booy bi gawar la.
Waaw.
Booy bi dégg
Ci toroxal sa ndey ba dee wala dem safara.
Yox la.
Bul dem ci sëriñ naa ko defal ma galaaj ak saafara.
Na set de.
Bul ci yàq saafara. Duma ndey ko toppi man waaye doy na ma saafara. Duma yàq ci benn sëriñ 100 ak saafara.
Waaw. Non, tey baay problème bi moom.
Bu la sa nawle gàntiku ba nga ni yow.
Sànc bi ma la wax mi ngi nii quoi, xam nga.
Waaw, mi ngi nii sànc bi.
Waaw, sànc bi la waaw.
Ah, sànc bi.
Moo tax dañoo arrêté woon sax ndax xam wàllu soin bi yooyu moo desoon.
Waaw, waaw.
Ak wàllum suuf see xeer.
Waaw.
Waaw, kan la fi moo la expliqué. Bi ma doon wax, sànc bi mi ngi nii. Sama kër.
Sànc bi àggee moom nar naa rafet moom.
Ah.
Waaw.
Ah, man damaa sama dem maçon yi, bàyyi naa sama maçon yi, sama maçon yi naa.
Lii moom tubaab fa kàll moom.
Ah, gars yi ni ko liggéeyee, saal baa ngi nii. Ñu wax gars yi mujj liggéeyee moom.
Nice na, nice.
Waaw, est-ce que ay gars yi def nañ ko?
Waaw.
Maam ñu wàllum suuf see xeer yi ak lii bi ñoo desoon. Waaw. Bëri des na moom la.
Xam naa soo demaatee da nga si taxaw rek mu gaaw àgg.
Waaw, moom laa bëgg, dama bëgg nag bër bu ma demee.
Waaw.
Nga taxawal ma si bâtiment, ndax am na ñoo xam si daanaka moom fii dëkk bi moom yaa ma gën a xam si.
Waaw, loolu la de.
Dama bëgg nga jàppale ma si bu baax.
Waaw, loolu moom du problème, soo demee incha Allah.
Lépp teg naa ko sa loxo si bâtiment.
Grand moom nice na, sànq yi nga tax nga ma koy jox yi yëpp rafet na moom.
Ah, kontaan naa nag, dama bëgg nag nga defal ko ba mu baax.
Waaw, loolu moom du
Mais nañ jàll si kaw nga xool, ñu xool si kaw.
Waaw.
Lépp lu ma war a am ñu taxaw ci farankulaay ci yàqal ko. Du noonu, du noonu, ah.
Lépp gaa yi liggéey. Waaw. Loolu nii lépp gaa yi liggéey neex na trop de moom, affaire na neex na ma de moom, macha Allah.
Nice na, nice na baax.
Ah, ba lépp jàmm rek.
Lépp jàmm kay.
Ah, gisoo dara.
Tubaab fa kàll kay.
Waaw, sànc bi nag moom moo bett moom, ndax daa man damaa yàgg kaw daanaka ma xool.
Yàgg nga kaw.
Mat
Sànc bi kay.
Ay at a ngi nii daal ñëwuma. Loolu moo tax fii dama ñëwee damaa jaaxal
moo tax caméra affaire sànc bi nga koy joxoon moo ko moom.
Ah,
moo ko joxoon, maa ko liggéey ne.
Pe jox na moom sànc bi.
Waaw.
Yaa liggéey bi?
Waaw, maa nga liggéey.
Naa dàqale kee nag.
Yaa dàqale kee fuuf kay.
Kon baax na, kon baax na, gëm naa la bu baax a baax.
Yaa dàqale kee fuuf.
Man nag lii moo tax mu jaaxal ma, maa ngi ñëw naan waa kër gi kan moo ko war a moom.
Ah.
Ah, naa ko dàqale.
Dañ ko dàqale moom.
Waaw, baax na, kon nañ jëm di dem jéem a dem kër ga.
Waaw, baax.
Sànc bi daal, gis nga li ma la expliqué fee. Noonu laa ko bëggee. Naa gën a dàqale kee nag. Xam naa moom damay dellu fii ginnaaw suba sax. Ah. Moo fi yàgg, waaw.
Waaw, loolu.
Ndax xam naa ñu ngi may laajaa sama liggéey bi.
Waaw,
loolu moo tax. Xam léegi après nañ jéem a
Yéene néeg laa boroom ci fana, man nee naa la du ci tali, ci jikko yi la. Man nee naa, nee naa.
Mais xam naa mère dañoo génn quoi. Waaw, kër gi instant yii mi ngi nii. Waaw, xam naa mère dañoo génn sax, nañ toog nii ñu waxtaan quoi. Toogal, toogal.
Mën nga baax dem rek.
Toogal rek. Ah, nga gàlle ni ma la ko waxee woon nag après.
Gàlle moom dina naa Dina naa
nga jàppale ma si quoi. xam naa fi ginnaaw suba laay dellu quoi.
Waaw.
Ndax tubaab bi daanaka ñu ngi may yàkkamti quoi si liggéey bi.
Tubaab bi si liggéey.
Loolu moo tax, ndax boo yoree liggéey jàmbur doo tardé moo tax.
Doo tardé fenn.
Loolu moo tax après sax yow xam naa dinaa lijjanti après dina jéem a dem quoi.
Ah, loolu dama si kontaan.
Yow sama xarit nga nag. Xam nga mënu ma dem di la bàyyi quoi. Après dinaa lijjanti bu affaire yi jàllee quoi, xam nga.
Waaw, loolu du problème.
Mooy loolu de.
Maa la raw, mais xam naa maa ngi ñëw dem.
Ah, yaa ngi dem?
Maa ngi dem rek.
Waaw, baax na, kontaan naa de.
Waaw, baax na.
Mais xam naa soxna yi dañoo génn quoi.
Waaw.
Loolu moo tax quoi. Waaw, mën ngaa toog.
Yàlla buur bi du jaawale jëfi kenn ak moroomam.
Kër moom daanaka moom noonu laa ko bëggee rek. Kër gu rafet moom boo ko amee moom nga mën a kontaan quoi. Soxna yi dañoo génn sax, loolu moo tax. Waaye ñu ñëwee après dinaa leen expliquer, ndax mën naa ne kooku laa focc pour mu liggéey ma kër gi. Kontaan loolu moo tax quoi.
Ah, Yàlla noppi na.
Quoi moo gën nga tëdd fee weñ ñi lay sonal sax quoi. Sonn na trop oh.
Rek topp Iblis moo lay guddeel mbokk, kon laabal sa xol ndax moo mën a set. Moo gën ngay nax sa bopp, kon dellu si sa xol man balaa lépp di wees, ndax xam naa ne keroog bisu pecc amul nit buy taxaw naan diw demal maa ko rees.
Maa ngi nii, maa ngi nii. Waaw. Fii la gaan ba am xaalis bi dëkk. Waaw, mais lës moo seere xaalis bi.
Lës.
Waaw. Mooy loolu.
Kon xam naa maa cuuj ñooy ànd rek.
Waaw, dugg leen seere lool.
Récupéré lool.
Waaw, yaa ma Maa ngi nii daaj di leen xaar.
Yaa ma gën a xam. Dañ dem yow.
Na gaaw nag, bu mu cool de.
Non, du cool baay.
Bu mu cool fees.
Fu bandi dañoo koy bàyyi, kan nga xool ci ndey ak baay nga daal di bandi, war nga am jabar ak doom kan nga koy bàyyi, longo benn dañ la tëj dañ lañ lay bàyyi, war nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Ay Musa Sonko nga la waay sonal nga sa yaay gàddu ñaari boolaañ bi samet campenal waay Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay ngeen ko baalul waay du leen jig waay. Xanaa léegi man suma tee maay bandi di ngeen bàyyi, criminel yu nekk Grand Yoff di ngeen bàyyi, agresseur yu nekk Grand Yoff di ngeen bandi, man la ël da jakaru bandi yi fis nga la di nga bàyyi waay.
Waaye daal mooy loolu, xam naa man Père Tafa laa gën a. Mooy loolu.
Ñu dem.
Xam naa nañu dem gaayam quoi.
Yow mi nga tegal na set fis.
Bon, xam nga booy dama dañ ko dugalaat si biir. Yaa ma gën a xam. Te xam naa dañuy dem si kaana yi. Na ma bàyyi gaale bi dara amu fi, mooy loolu.
Yaay nag ma andi woon pour ñu yar ma waay, yere wuñ ma comme ni yere ñoom seen doom, xoole wuñ ma bat bu ñuy xoole seen doom, ndax dem fa amul yaay tax ñoom jàppe wuñ ma doom door ma ka.
Gaz dañ fi gisoon mooy loolu, te gaz yi soxlawuñ ko. Père Tafa lañ gën a soxla ndax moo yor xaalis bi fi mu toll nii.
Mais anam.
Gaaleem la ñuy jéem a fexe dem, gaaleem mooy fi soriwul. Dañ jéem a dem foofu.
Nañ dugg loolu buñ ko yàggal soo nañ dugg.
Bu la sa nawle gën jikko ba nga ni yow tey nga jóg nara tilima lii di jikko lii di turam Yàlla noppi na.
Booy bi boo dajee ak moom bul wax ak moom.
Mooy néeg bii la nekk na ngeen dem.
Ah, bii.
Yàgg naa fee fréquenté.
Ah.
Laabal sa xol ndax moo mën a set, moo gën ngay nax sa bopp, kon dellu si sa xol man balaa lépp di wees, ndax xam naa ne keroog bisu pecc amul nit buy taxaw naan diw demal maa ko rees. Laabal sa xol ndax moo mën a set, moo gën ngay nax sa bopp, kon dellu si sa xol man.
Dara nekk.
Eh père.
Moom lan la yow.
Xamoo lan la? Xaalis bi nga yor moom lañ soxla, ñu bëgg nga jox ci xaalis wala nga daay bu
Ban xaalis? Xoolal, bu leen ma fonton ah.
Xamoo ban xaalis la yor.
Ay, mais ma nga am ban xaalis? Yéen lan la yéen ñi?
Xamoo lan la.
Waaw booy. Non booy, cuune nga quoi.
Yow booy, yow booy, yow
Affaire bi dóor ko ndànk. Non, mooy loolu quoi. Isaan yi jëruñu yàgg, est-ce que sax nañ dem ci El Capo bi léegi Waaw, sinon buur jëne dañuy takkal.
El Capo bi ñu see. Waaw, ndax fi mu toll nii nañ Bi booy foog ñu see dem si ñoom.
Yox la.
Booy bi moom ni ñu koy tegele ak.
Man kay loolu moo ma jaaxal. Isaan yi nan la ñuy def gaan ba tegal ko affaire bi? Non, tey mooy la waa nañ def rek ma tegal ko. Coow du jib. El Capo.
Hey boy.
Waaw, yaa ngi daaj.
Naka ci loole ne?
Naka lépp jàmm.
Jàmm.
Nice.
Ah, dem ngeen ma ñëw.
Waaw, gis nga de.
Waaw, léegi résultat yi laay déglu de.
Ah, gis nga de gaan, mooy loolu. Affaire bi moom xam nga rek dem nañ quoi, dem nañ ci sànje bi muy liggéey foofu, mais fekk ñu ko fa, ñu jàll ci beneen gàll bi mu nekk.
Mais daal bi ñu demee si néeg bi daal, paa bi fekk nañ ko muy nelaw. Léegi bi nga fekkee ñu nelaw, fi ñu jël kal bi fi la yeewoo.
Waaw.
Léegi kal bi moom jël nañ ko récupéré, xaalis moom si, waaye paa bi dafa daay.
Ah.
Xam nga rek.
Da ngeen ko jam wala jamoo leen
ko? Cuujo ko jam quoi, mooy loolu, ñoo ko téye ci jam ko.
Non. Moo koy yox la yox. Da leen seey.
Mooy loolu. Waaw, kon.
Life a bandi war nga ko bàyyi.